Sunu waxtaanu tey bi dañ ko jëmale ci ñaari wàll. Wàll bu njëkk bi mooy rafetlu première semaine bi nga xam ni campagne nañ ko, gis sunu candidat le président Macky Sall ni mu taxawee, taxawaayu candidat bu dal, bu wax lu nit ñi mën a dégg, candidat boo xam ni aussi ci benn semaine bi presque genn wàllu dëkk bi, réew mi, région yi def na ko, te fu mu yeggit réew mi teeru dañ ko teeri boo xam ni dal la xel. Politique nag la ñu nekk, politique doo naagu, waaye li ñu gisagum daal am nañu yaakaar ni su fekkee ni militants yeeg responsable yi waa coalition bi yépp continuer nañu mànkoo nekk benn, continuer liggéey bi ñu door ci biir gox yi, parce que président daf leen ñaan ñu wàññi meeting yi ak caravane yi, dugg ci biir quartier yi ak ci dëkk yi ak ci biir kër yi wax ak nit ñi. Ni ma gisee ñu di ko def boobu ba léegi, am nañ ci yaakaar lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu mottaleeg jàmm ba ndam liñ ci yaakaar mu defal ñu ko ci bu rafet te mu jig Sénégal yépp. Ñaareelu point bi nga xam ni aussi bëggoon naa ko waxtaane mooy li jëm ci politique fii ci Thiès. Thiès, li ko xam ni moo ko wuutaleeg yeneen goxu réew mi ci biir réew mi mooy candidat bi nga xam ni tey jii ay parti yu bari ci ginnaawam la ñu bootu pour jàkkaarloog président Macky Sall. Candidat boobu doomu Thiès la, te Thiès nekk dëkk boo xam ni aussi dafa am solo trop ci politique gu Sénégal. Li nga xam ni moom laa mën a wax tey en tant que responsable politique bu Bokk Yaakaar fii ci Thiès, ànd ak yeneen parti yépp ak sunu mouvement Àndu Nawle, mooy politique duma xeeb kenn, waaye su fekkee gis nañu résultat yi nga xam ni moo ne ci dëkk bi, élection yi passé, Yàlla defoon noonu nañu sutura ba fii mu nekk moom président Macky Sall moo fi am majorité, ndax élection député bi weesu département Thiès, sunu candidat yi ñu sampoon ñoo gañe, te bañ koy gañe rawee nañu candidat wu réew mi lu ëpp 30,000 carte, 30 000 cartes rawee nañ leen ko. Ñoom nag ñu ngi continuer ci biir dëkk bi di ñu rawee ay cartes yu néew. Nord ñu ngi fa rawee 4000 cartes, est ak ouest bu nekk ñu rawee ma fa def benn bi 2000 cartes, benn bi 1500 cartes. Loolu la ñu rawee. Ñun ñu rawee leen ci département bi soo dajalee yépp 30 000 cartes. Donc ba fii ñu toog di wax, wax dëgg neex Yàlla, sunu xel dal na ni ci Thiès moom suñu voté ba ngoon Yàlla mën nañu defal sutura sunu candidat am fi ndam. Waaye ñun bëgguñu rek sunu candidat jiitu, dañu bëgg Thiès bokk ci dëkk yi nga xam ni ñooy jox président Macky Sall 51, plus de 51 pour 50% yi nga xam ni moo ko war a may premier tour. Bëgguñu ni rek que mu doon xëccool Thiès gañe na ko, mais dañu bëgg ñu ni non seulement moo raw Thiès, mais Thiès bokk na ci dëkk yi ko fal premier tour. Alors liggéey loolu nag beneen xeetu liggéey la boo xam ni mayewul ñi wàññi sunu loxo ak sunu taxawaay benn yoon. Loolu bokkoon na ci li tax ma woote tey jii pour gën a soññ sunu responsable yi, ñu gën a juboo, gën a ànd, gën a nekk benn, ba pare continuer liggéeyu porte à porte bi nga xam ni moom la ñu door te mu commencé jox liggéey bu rëy. C'est la première fois ma gis ay élus ay yoo xam ni dañ leen tabb ñu nekkoon réew mi yu jóge lu mat 30 jóge nañu ci ñoom ñëw ci ñun. Maa ngi woote fii incha allah réunion ginnaaw ëllëg, am na ñeneen ñoo xam ni jóge nañu ci réew mi ñëw ci ñun malgré coow lii am yépp. Waa PDS yi aussi ñu baree baree bari Yàlla def na fas yéene nañoo ànd ak ñun ñëw jàppale ci président Macky Sall, te ñu ngi leen di lancer ñoom tamit ñoo appel pour que ñu ñëw gën a dëgëral majorité bi, ndax nag coow Thiès génn ci fitna gi nga xam ni 15 at ñu ngi ci te amulu leen benn mucc. Voilà. Alors jàpp nañ ni daal élection bii moom élection la bu nar a décisif ci avenir u Thiès.
Ni mu décisif pour avenir u Sénégal. Alors appel boobu la ñuy lancé Thiessois yépp pour que ñu mànkoo may président Macky Sall majorité ba programme yi nga xam ni su fi ñëwee, incha Allah, dimanche bii di ñëw dana ko wax jëmale ko Thiès, ñu mën ko réaliser ci condition yoo xam ni njëriñu Thiès lay doon ak njëriñu Sénégal yépp. Président Ablaye Wade nag, ba muy ñëwee, wax na wax joo xam ni ñun ñëpp sax daf ñoo xaw a kersal, parce que xaaruñu ko woon ci moom. Waaye mel na ni moom ci boppam sax gis na ni ëpp na, ba seetlu naa ni ba mu fa jógee léegi mel na ni xaw naa gën a giif. Mais li nga xam ni moo gënoon dalal sunu xel mooy ba mu ko waxee it, woo na waa mbedd mi. Mbedd mi, Sénégal dépassé nañu politique gu mbedd. Nit ñi kenn dootul dem di nekk ci tali bi di exposer sa bopp pour di ko defal koo xam ni li ko namm mooy su sottee du pour moom sax, pour njabootam la. Loolu kenn dootu ko defalati kenn Sénégal. Kilifa diine yi wane nañ ni ànduñu ci, acteur politique yi war nañu ànduñu ci, société civile bi wane nañu ànduñu ci. Donc mu mel ni wax jooju daal wax ju mu wéet la. Mbirum programme mu président Wade bi, li ma ci gën a metti mooy Ablaye Wade, ñun ñëpp kilifa la ci ñun, ndax am nañu am ak moom jaar-jaar, mu am jaar-jaar ak réew mi, am lu bari aussi lu mu defar réew mi. Ñu foogoon ni en tout cas njabootam doon na gën a ëpp yërmande ci moom. Man ba ma déggee ni dafay ñëw, mu ñëw ànd nii nekk ci mbedd mi ak xale yi di wax wax yu toll nii, sama yaram dafa daw, parce que dama naan: mais Karim Wade naka la mën a seetaane bayam ci at yii mu am, ñu mën di ko indi di ko dugal ci xeetu fitna yoo xam ni kenn xamul fu mu jëm? En tout cas man jomb jàpp naa ni doom ju baax war nga mën a jomb sa baay di am at yi muy am, yow dem di la xeexal, su xeex ba sottee yow nga jóge fa nga làqu woon ñëw jëriñoo ko. Au contraire, ñun suñu réew, suñu aada, li ñu xam mooy doom mooy taxaw pour aar baayam, mu jaral ko mu def ci bakkanam. Karim Wade moo war a doon nit yërëm papaam, wax ko mu arrêté lii mu koy dugal, te xam ni d'abord du am mucc, du ko amal benn njëriñ, parce que su fekkoon ni amoon na doole ju mu mën a defee loolu, jaar-jaar yi fi am ci weet yi at yi yëpp du fi am te dara xewul. Ndax Sénégal dañu am aujourd'hui benn xeetu niveau de maturité boo xam ni am na loo xam ni dootuñu ko nangulati kenn.